Day bëgg a tudd nag ay mbir yoo xam ne day tax a mucc ci tiis tiisi àllaaxira yu jafe yu bari yi. Njariñ yi mu wax ne mat naa jàpp ndax day taxa mucc ci jaar-jaar yi àllaaxira yu tiis yi, da ko tàmbalee ci nan lañuy fexee ba mucc ci sukkuraat mbaa boog sukkuraat sa woyof te bañ a metti. Mu ne loolu nag mooy jàng suuratul majid, te mooy xaaf wal quraanil majid saar woowu. Waxu ci wenn waxtu mbaa benn lim nag, waaye kon manees na koy bari la jàng rek ndax mucc ci sukkuraat yi dee mbaa boog sukkuraat sa woyof tooy. Da cee teg nag wax pexe mi tax nga mucc ci mbugalug bàmmeel. Moom nag na nga ko waxe woon rek moom la baamuwaat. Mu yent yooyee mooy sàmmoonteeg julli juróom ak bari la saraxe ak bari la jàng alxuraan, waaye da cee boole fii nag moom ànd akuk laab muy am njàpp bu fekkee ne jàpp ko war, bu fekkee tiimay farataam it baax na. La ko ñeenteel nag mooy bari la sàbbaal yàlla. Waxal na ko lay da ko baamuwaat ne yii day tax bu duggee ci bàmmeel, bàmmeel ba leer nañ yaatu lool, muy xool ba fa bëtam yam lépp di ab yaatuwaay akuk leer. Ba tey nee na boo tibbee ci suufus bàmmeel ba ak sa loxo daldi jàng inna ansalnaahu juróom-yaari yoon, tifli ca suuf sa, tegaat suuf sa ca bàmmeel ba nag, boroom bàmmeel boobee kenn du ko mbugal. Loolu nag mel na ne jëfewut. Tibb rekk ci suufus bàmmeel ba, jàng ci juróom-yaari inna ansalnaahu tifli, tegaat ko ca bàmmeel ba. Nee na saa yoo ko defee rek na la wóor ne boroom bàmmeel ba kenn du ko mbugal. Mu dellu baamuwaat ya nga xam ne ñooy indi mbugaluk bàmmeel. Njëkk a tudd nag ñàkk laablu ca bu demee ca wana wa, maanaam bu demee ca wana wa du teeylu ba sobe si génn ba jeex mu raxas ko door a jóg, xanaa day gaawantu rek jóg yóbbaale sobe ba sobe génn ca gannaaw ba mu julliwaale ko. Loolu bokk na ci li waral mboolug bàmmeel. Dañuy wax ne nag xayta moom daanaka bu dee génn bu jeexee rek ñu xam ne jeex na. Jigéen ba tey bu dee tuur ndox bu jeexee rek jeex na, waaye góor nag bu dee tuur ndox moom góor ñi dañ cee wuute lool. Am na ci ñoo xam ne am nañ ca jàppandi day génn daal di jeex, waaye am na ci ñoo xam ne day tag ci bantu sawukaay bi mu aajowoo tàgganti. Kenn ku ne nag bu xësee xam boppam rek na topp noona, bu tàggee mu tàgganti kem kàttanam ba defee na rek li doon génn jeex na, mu raxas jóg daal di dem. Jërul nag muy xër ci bëgg ak sell ak rafetal diineem ba tax muy ñoddi sawukaay ba ñoddi gu méttee métti, mbaa mu di ko fëgg fëgg gu méttee métti, ndax loolu day tax kocc bi nga xam ne moo daa téye tuur ndox mi mën naa yolom ba mujj mu daal di amee am njokkale, nga xam ne tuur ndox ma muy saw ma day wéy rek di génn ndànk-ndànk, mu daal nekk jàngoro. Na def rek lu digg doomu li am, te bu njortam dëgree ci ne liy génn jeex na rek na daal di bàyyi noona. Nay moytu li ñuy wax jaxi-jaxi lu yàq am xelam ak seytaane daal koy dugg ci lu mel noonu yàqal ko yu bare bare. Kon ñàkk laablu googu dana waral Mbugalum bàmmeel ak yetteem ca tegoon muy fen, wax lu amut ak wor, ñàkk a sàmm kóolute ak rambaaj. Mu ne ku moytu yii daal bu duggee ci bàmmeel day fekk bàmmeel ba muy ab dër ci dëri àjjana. Li ñuy wax naa bàmmeel day naj boroom bàmmeel ba itam, nee na ku moytu yii boo duggee ci sa bàmmeel, sa bàmmeel dalay tàpp ndànk ànd yërmande, ni nga xam ne moom la yaay di jële doomam taf ko ci boppam ndànk ànd yërmande, noonu la ko bàmmeel bi def moom mi moytu yu mel noonu. Gannaaw ba mu waxee lu tax a mucc ci mbugalub bàmmeel, mu jàll si ci luy tax a mucc ci laajug yaari malaaka yi laaj ci bàmmeel, mbaa boog buñ ko dee laajit tontu la yomb ko. Loolu nag mooy jàng suuratul mulki, tabaarakallazi biyadihil mulk. Daa mel ne waxu ci benn lim, waaye rek guddi gu ne saye boomu jàng ko benn yoon lu néew néew. Mën na koo bari la jàng itam nag ci waxtu bu bokk te guddi, waaye daal lu néew néew guddi gu ne moom na ko jàng benn yoon. Mu teg ca nañuy fexee ba Yàlla musal la ci ñaqu metti woowee di am ci buñ taxawee bis penc. Mu ne lay tax a mucc ci ñaq woowee day mooy di dem ci boroom xam-xam yi ngir Yàlla, sopp leen ngir Yàlla, di leen liggéeyal ngir Yàlla, ak it di bari la toppatoo jàkka yi, niki defar jàkka ja te gannaaw buñ ko defaree ba julli rekk des nga di ko toppatoo bu baax, di ko setal ak di ko defaraat, ak nag gas ay teen ñi cay naan. Yii daal day tax buy taxawee bis penc ñaqu metti woowee du la dal. Mu tekki addis boo xam ne yonante bi daa waxoon ne bu ëllëgee ca bis penc ci taxawaay bu metti boobee ak tàngaay wa, kenn ku ne na bakkaaram toll woon rek noonu la aw ñaqam di toll. Dana ci am ñoo xam ne nee na seen ñaq day ñëw ñëw ba agsi ci seen nooyu nooyu nopp, foofu nga xam ne fi la jigéen ñi bënn bën bënu jaarub nopp ba, nooy nooy boobu am nañu ñaq ba seen ñaq agsi foofu. Ba mu ko waxee ñu ne ko waaw, luy tax a mucc ci loolu? Mu ne xanaa dem di sukk ci kanam boroom xam-xam yi te Yàlla rekk tax, di leen liggéeyal ak sopp ka ormaal ngir Yàlla, dana tax a mucc ci ñaq woowu. Bu dee jigéen it di xool kanamu jëkkëram ja ko Yàlla booleel ngir sopp ko rek tax mu di ko xool te sopp ga it Yàlla rek a tax, loolu dana tax moom itam bu ëllëgee la ñaq way metti metti du ca bokk. Ba tey ku bëgg ker ca bis penc nay bari la saraxe, ndax kerug aras gi malaaka Yàlla yi ñoo koy seeloo nee nañu. Kerug liwaawul hamdi saxaaba yonante bi ñoo koy seeloo. Lu weesu ker yooyu nag kenn ku ne la nga daa saraxe mooy soppiku ker tiim la di la keral, kon nag bari la saraxe baax na. Am na itam nag ñu Yàlla yi boole ci ña muy dugal ci ron aras, ñu bokk ak malaaka ya seeloo ker ga. Da nga di gis ci hadiis muy wax naa nangam ak nangam day tax jaam bi bokk ci ñi yàllay keral ci kerug aras su bis boobaa, yooyu itam mat nay def.
Ku bëgg nag bu ëllëgee Yàlla sàng la ci càngaayi àjjana, del fexe bay fekk ku rafle nga wutal ko koddaay te Yàlla tax. Maanaam di fekk ku rafle nga di ko woddu daal day tax bu ëllëgee Yàlla fay la wodd la ci koddaayi àjjana ya. Ku bëgg it bu ëllëgee Yàlla leel la ci meññeti àjjana, na nga farlu ci foo gis ku xiif fexe ko jox mu lekk te Yàlla tax. Ku bëgg it bu ëllëgee Yàlla nàndal ko ci arrahiqul maxtuum, nay farlu ci fu mu gisee ku mar fexe ba nàndal ko. Di nàndal ku mar ci àdduna day tax bu ëllëgee Yàlla nàndal la ci bëti àjjana yu neex yooyee. Day tax it Yàlla nàndal la ci déeg ba ñuy wax kawsar, dem jagleel ko sunu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Koo xam ne nag amut lu mën a sànge ku rafle, amut lu mën a leere ku xiif, amut lu mën a nàndale ku mar, bu jullee rek julli ga wecci ku defan yu mel noonu ñu fayee ko ci julli ga, defal ko lépp lañ daan defal ka daan sàng ku rafle ak ka daan leel ku xiif ak ka daa nàndal kamar. Ku bëgg nag boo taxawee bis penc buñ la wanee sa kayitu jëf nga di ko jàng doo rus, na nga jàng sóoratu Takwir, ida shamsu kuwirat. Moom itam waxu ci benn lim, waxu itam wenn waxtu, waaye daa mel ne kon na koy bari la jàng rek. Ku bëgg itam buñ koy jox kayitu jëfam ci bis penc deesu ko ko joxe ca gannaawam li gannaaw, maanaam duñu fiq yaari loxoom yeew ko ca gannaaw mu nangoo ca kayit wa. Ku bëgg a mucc ci loolu na jàng sóoratul inshiqaaq, ida samaa'un shaqat. Moom it waxu ci wenn waxtu mbaa benn lim, waaye kon na koy bari la jàng moo gën a wóor. Ku bëgg itam bu ëllëgee buñ lay jox sa kayitu jëf duñ la ko joxe ci càmmooñ, ndax bee nga weesu woon mooy ñu joxe ko ko ca gannaaw li gannaaw, mooy damm loxo ya mu dem ca gannaaw, joxe ko ko ci gannaaw, kooku musiba la. Waaye ba tey it nangoo kayitu jëfoo ci càmmooñ it màndargam dem sawara la. Nangoo kayitu jëfoo ci ndeyjoor rek mooy tegtalu texe. Mu ne nag ku bëgg bu ëllëgee biñ lay jox sa kayitu jëf ñu joxe la ko ci ndeyjoor tamit la ko joxe ci càmmooñ, na nga ragal Yàlla rek. Boo ragalee Yàlla dëgg dëgg ragal Yàlla daal, biñ lay jox sa kayitu jëf ci ndeyjoor dañ la koy joxe nga nangoo sa loxob ndeyjoor. Ku bëgg nag bu ëllëgee buñ dee peese jëfi yiwam bu ëpp jëfi safaanam ba mu bokk ci ñay texe, na jàng sóoratul qaariha, alqaariha tumal qaariha. Moom it waxu ci benn lim, waaye kon na koy bari la jàng moo gën a wóor. Ku bëgg nag bu ëllëgee bu ko Yàlla xisaab xisaab ja jàppandi lool, na jàng sóoratul xaashiya. Moom it waxu ci benn lim, kon baril gaa jàng moo gën a wóor. Mooy saaru hal ataaka hadiisul xaashiya. Mu teg ci ku bëgg nag bu dee jéggi siraat, jéggi ca bu gaaw ànd ak mucc ak jàmm, na ko wute ci rafetal njortam ci boroomam, ndax Yàlla daa wax ne sama jaam kat La mu jort ci man rek bu dikkee moom la fi fekk. Kon nag na rafetal njortam ci Yàlla, teyit di bari la julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu farlu ci suy toog rek jublu xibla, lu may nag muy def li ñuy wax dem wanag. Bu dee ca àll ba moom ci fu dara warut, muy digg bu yaatu rek, bu fay dem wanag day araam mu jublu xibla ak wan gannaaw xibla, na jublu feneen, waaye bu mu wan xibla kanam, bu mu ko wan gannaaw. Bu dee ci àll ba am na lu ko wër nag ba làq ko, am nañ ca wóote ci ndax mën naa jublu xibla wala mën na ko wan gannaawam déet, waaye moytu ga moo gën a wóor rek. Mu des nag bu dee ci kër gi, bu dee ci kër gi moom moo xam day tuur ndox rek, moo xam day dem wanamu mag, lu ci mën doon, bu dee ci kër gi moom sañ naa jublu xibla, mooy fi muy julli jëm, mën na ko wan gannaaw itam. Teewul nag bu ma nee ormaal xibla, fexe ba nañu defare duus ba mu jëm fu bokkut ak xibla, loolaay gën. Waaye daal bu dee ci kër gi moom fu mu jublu rek baax na, doonte sax mënan naa bañ a jublu xibla, teewul mu jublu xibla it du tax ñu ne def na lu araam mbaa dara, teewul nag ormaal xibla moo gën. Mu farlu itam ci saa yu jullee farata ba sëlmal wax ashhadu an laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah ilahan wahidan wa rabban shahidan wa nahnu lahu muslimoon. Na fexe ba saa yu jullee julli farata wax loolu yenti yoon. Ku boole yi mu wax daal, rafetal njortam ci Yàlla, di bari la julli ci yonante bi, di xër ci bu toogee rek jublu xibla, bu jullee farata ba sëlmal wax ashhadu jooju ñu wax ba ci muslimoon a yenti yoon. Ku saxal loolu daal buy jéggi siraat day gaaw lool, yomb lool, mel ne siraat la muy gudd gudd bu dee ci moom ñeenti xasab képp lay tollool ci moom, ndax nu ko ko Yàlla gaawalale ak nu mu ko ko gàttalale. Ku bëgg a mucc nag ci taxawaay bu yàgg boobee ci bis penc, na fexe ba gëm Yàlla dëgg-dëggi gëm rek. Ku gëm Yàlla dëgg-dëgg moom, na ko addis ba waxee, bis penc la muy yàgg-yàgg bu dee ci moom julli farata sax moo koy gën a yàgg ci moom. Xam nga ne moom julli farata ak loo yéex yéex li ci ëpp du yàgge noona. Gëm Yàlla dëgg-dëgg nag taxawaay bis pencam dañ koy woyofal ba sax taxawaay ba mu daan taxaw julli farata mooy gën a yàgg taxawaayu bis pencam. Ma tax mu naa nañuy fexee ba mucc ci yàggaayu taxawaayu bis penc, mooy na fexe ba gëm Yàlla, di wéye ndigal, di tuub, di dellu ci boroomam. Su boobaa Yàlla da ko woyofalal taxawaay ba mu toll ne ci moom wenn waxtu dong dong dong.